Mbokki Jàmmarloo TV, ñi nga am mbégte, kontaan te bëggalante ak yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Yéen a ngi en direct fii ci Jàmmarloo TV. Yaakaar naa kii ngeen jàkkaarloo di Boy Socé numéro 2, di champion, di ndaraan, xàmmee ngeen ko. Bëri na ay jaloore yoo xamante ni def na ko lu jëm ci wàllu mbapat, ba ni muy duggee ci arène bi, waa Géejawaay ak li koy wër yëpp di ko bàyyi xel. Moo tax tey mu ñëw jëlsi ko, fas yéene waxtaan ak moom, mbokk yi, lépp lu jëm ci wàllu làmb. Ndax bu leen fàtte ni tey la 28 juillet, ah 28 juillet 2024. Tey ci laa ñëw jël si ki nga xamante ni mooy Boy Socé, ñoo waxtaan ak moom lépp lu jëm ci wàllu làmb ak adversaire yi mu war a bëreel. Champion, maa ngi lay nuyu, di la ziar, ñëw fekk la sa koñ, nga toog ak sa gaay di naan café, ñi di naan caan, ngeen di filaale, di wax lu la neex. Ziar naa la, yëkkatil micro bi, jàkkaarloog àdduna.
Salaamaaleykum, fay nañ la Fall, yaa ngi si jàmm, siyaar nañ bu baax a baax a baax a baax. Waaw, sant lu wér.
Ma ñëw fekk la tey di dimanche, nga toog ak sa gaay yi, ñuy waxtaan di waxtaan ci làmb yeeg yooyu. Chaque jour ni ngeen di toogee di kaf di fa dire.
Waaw, noonu la demee nag. Ñoom moom duñ samay copain, samay rakk lañ ñu ci bari. Waaw, Yàlla moo ñu boole man ak ñoom, muy rafet bépp boobu ba léegi. Waaw, ñaawluñ ko benn yoon. Man kon nag lu rafet rek laa war a mën a dund ak ñoom quoi. Waaw, noonu la demee.
Tey ma ñëw dugg sa koñ, ñu bëri naan Boy Socé dafa war a am combat, dafa war a am combat. Tey boo toogee ak say xarit ak sa gars yi ñëpp toog, boobu ba léegi amagoo combat.
Waaw, mais waa làmb la rek, làmb moom saa waay xëy na ñun ñoo bëggul woon fan yee nag, mais incha allahu rabbi bii di ñëw ci kàttanu Yàlla dinañ bëre te dinañ fay bor bi ñu leen yoreel, incha allahu rabbi.
Mun nga ñu tënkal tuuti fi nga jot a jaar ci mbapat?
Waaw, bari na, bari na de, mooy loolu. Mais dépassé nañ ba pare, ci arène lañ toll, incha allah arène rek lañ mën a waxee quoi. Yaa ma gën a Waaw.
Arène daal xam ne ci nga bëgg a wax. Bëggoo xam ga, bëggoo gars yi xam sa secret quoi.
Waaw, mais coolu jëf gars yi moom baax. Waaw.
Baax na.
Lu mu def bëgg nañ. Waaw. Ginnaawam rek la.
Yaa ngi ci ñaata combat rek?
Maa ngi ci trois, deux victoires, benn défaite.
Deux victoires, benn défaite. En tout cas débuté bu baax la. Ndax làmb daan ak daanu ñoom ñoo ànd. Combat ban si ban nga mujjee ci victoire?
Waaw, ci défaite laa mujjee, waaw.
Léegi dañuy ñëw ci combat bi nga xamante ne am nga ci victoire. Nan nga ko waajee, préparé ko ba keroog Yàlla dina may ndam, ñu doon ñëw ci beneen combat?
Waaw, ànd seeg samay mbokk rek ak booy yi nii, ñu entraîné ko, dem taxaw, Yàlla may ñu ndam. Du suñu mën-mën nag quoi, mais Yàlla moo dogal ñu am ndam. Ñu ngi koy sante bu baax a baax a baax a baax, noonu la demee.
Combat bi nga ñàkk.
Waaw.
Nan nga ko waajee, lan mooy différence bi ak combat bi nga am?
Waaw, combat bi ma ñàkk, xëy na ñàkk moo ñëwoon rek. Waaw, mais waaj nañ ko népp nuñ doon waajee. Mais xëy na bisu defet du bisu ndam. Waaw, moo tax nag ñu sante ko Yàlla bu baax, ndax ñiñ doon daan ñun gënuñu leen. Kon buñ ñëwee am defet dañ koy sante rek. Waaw, noonu la demee.
Mais lan moo la xañ ci biir bëre bi, defet bi?
Waaw, mooy bëre rek.
Non, bëgg naa ñu wax ci, xamul tax mbër souvent saa yi daanoo wala mu daan, am na erreur bu am ci biir combat bi.
Waaw.
Yow mi ko bëri nag war nga ko mën a décortiquer.
Waaw, mais làmb la, xam nga tey jii nii duñ toog fii naan lii mooy daan wala la lii nii ak nii ak nii di yàq defet. Duñ ko def quoi, duñ salteel defetu kenn. Xëy na jour boobu noonu Yàlla moo ko may xañ ñu, dañ koy sante bu baax. Bii di ñëw ci kàttanu Yàlla dinañ am ndam, incha allahu rabbi.
Ban taxawaay nga am ci biir Géejawaay ba boo génnee xale yëpp toog?
Waaw, mais nay rafet rek, ñun moom saa su ne nay rafet rek, amuñu xaaj ak seen ci kenn. Ku ñu gis cër bi la rek, barke Sëñ Tuubaa, noonu la demee.
Bu xale yi naan Boy Socé, Boy Socé, Boy Socé rek.
Te des na, te des na de, te des na de, te des na de. Bilaay dañ koy fay ba wis ko.
Tey biir jàmm gën lañ jëlee.
Noonu la demee, dañ koy fay ba wis.
Ñëw ñu may ñëw ñu bëre ak ñoom. Dañoo yoreel bor, dañu koy fay par force.
Boy Socé, xam nga man yi xawoon naa la yërëm, bëgguma woon wax ak yow sax dugg jàmm gën, parce que foofu ay mbàccum gerte ñoom ñoo fa nekk. Mais sànq ba léegi sa gars yi ñu ngi taxaw di lancé.
Yoruñu lu nooy de, lu métti la
Sa gars yi sànq ba léegi.
Ma ñëw kay.
Gis nga mooy li ma wax rek, gars yi sànq ba léegi maa ngi wax ak ñoom, ñiy wax ci jàmm gën, mais sa digganteeg Laurent Ndiago coow li bari na ci amateur yi, bëgg nañ.
Waaw, Laurent bu ma gënoon, bu ma mënoon am ñi ko daan moo ma gënal.
Laurent.
Waaw.
Nga am ñu ko daan.
Waaw.
Mais lan moo tax nga war a am Laurent ñu ko daan? Laurent doonte ci défaite, deux défaites lu jóge. Mais ay naataango ngeen ci làmb.
Waaw, mais làmb la rek, mais duñu ay naataangoo sax, man ak moom day xaar ba jamono neex sax. Billaay wallaay wa taala, xëy na ñoo daanu.
Tos. Góor bu dëgër bi la.
Xanaa kon Seck Ndaanaan moo tax nga wax.
Seck Ndaanaan ak Kiriku.
Seck Ndaanaan.
Ak Kiriku.
Léegi doo defal ndànk nag booy si dama bëgg benn par benn ko man ak yow. Léegi dañ njëkkee ci Seck Ndaanaan.
Waaw.
Lan nga yebee Seck Ndaanaan ba jàpp ne war ngeen?
Mais damaa xam ne li ñu mën, mën nañ lu ko fuuf. Wóor na Serigne Touba, xëy na làmb moo waxagul dëgg suñu côté, mais incha allahu rabbi Ci jéego yi ñëw ni ci kàttanu Yàlla dina wax si dëgg si ñun.
Dafa ndànk nga ne adversaire bi mu tudd Seck Ndaanaan.
Seck Ndaanaan.
Ndaanaan la.
Waaw, mais ndaanaanam xëy na moom moo ko tuddee boppam.
Micro bi moo ko tuddee.
Moo ko tuddee boppam. Déedéet, moom moo ko tuddee boppam.
Bu dëgër baa ngi nii.
Waaw, mais moom moo ko tuddee boppam de. Gaan moo ko tuddee boppam de.
Loo dëgër dëgër jooy force.
Barke Sëñ Tuuba.
Champion baa ngi nii.
Mais nag Wuy ma waaye soo sa gars yi buñ ma sos nañ déglu li ma leen di wax.
Wow koŋ.
Non, Seck Ndaanaan dafa xeex, day xeex, day bëre, te du combat bi mu mujjee bëre rek ci la ko làmb xam. Gars yi xam nañ ko bu baax.
Déglu ma moo ko tuuti.
Xam nañ ko bu baax. Léegi tey su la promoteur woowoon sa diggante ak moom?
Pare nañ. Ci moom lay yàggee, mais du yàggee ci ñun de. Fall, waaw, noonu la demee. Mbër muy takk ngemb bàyyiwuñu la xel. Barki Seydina Mohamed, barki Sëñ Touba. Xëy na làmb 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 moo retard su ñun rek, mais dañ koy sante Yàlla ndax Yàlla moom mooy dogalee nu ko neex. Mais barki Seydina Mohamed du ñu nag ñoom.
Mais booy li lay jëwee mooy saa yoo amee combat war a teg bakkan, da ngay ñëw yooru pour jéem a négocier bañ a xeex. Lan moo tax doo dëgg sa bopp ci xeex bi mbër?
Man Ñoom ñi may bëreel, ñoom ñi may bëreel ñoo may may lool, moo tax ma jàpp pour mu gën a yomb ci gaay rek.
Dóorante il de.
Waaw.
Da ngaa gisagul xeex bu tax ngay xeex.
Waaw, barki Sëñ Touba, gisaguma ko mu war a xeexal boog. Waaw.
Mais est-ce que xam nga ni tey Seck Ndaanaan bis bu la jëloon xeex lay njëkk a indi sa diggante ak moom?
Waaw, boo ñëwee dafa fekk lu ko gën a pire loolu.
Pare nga pour xeex ak moom?
Barki Seydina Mohamed.
Xeeru géej
Nga doomu daanu de, Seck Ndaanaan.
Laa ilaaha
Ngay dóor mu daanu.
Day wàcc
Bu dëgër baa ngi, bu dëgër bi wow koŋ.
Noonu la demee.
Bu dëgër baa ngi nii.
Laa ilaaha illallah. Léegi ba tey ñu ñëw ci ki nga xamante ni mooy Kirikou. Kirikou dëkk Yëmbal, dëkk Buun, daan Ardo, daan ay champion yu baree baree bare bari. Tey lan moo tax nga am choix pour war a bëri moom?
Xam nga làmb tey dafa neex. Ñaari combat, ñetti combat ngay bëre ñu teg la ci kaw. Mais ñun suñuy moroom dañoo war a bërante suñu biir.
Dëgg la, surtout bëre seen biir.
Ndax Balla Gaye 2 Balla Gaye 2 moo tax ñu bëgg bëre. Di ko féliciter ci ndamam li ma am dimanche. Waaw, di ko ñaanal Yàlla na ko jik.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla na ci ay ndami ndami ndam topp ci barke yonent Yàlla Muhammad, ndax moom moo tax ñu bëgg bëre. Moom mooy suñu champion ñun waa Guédiawaye.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi ko koy ñaanal Yàlla. Waaw, suturaal ko ci ndamam lii.
Da nga leen nduroo, mais yaa ko dàq tuuti quoi.
Non, xëy na
Yaa dàq walla.
Non, mooy loolu.
Léegi ñu ñëw ci Kirikou. Kirikou dafa mën bis. Suy bëre lépp lu jëm ci wàccuwaayam ci bëre da koy def. Mën bis. Am mafia bu dëgër. Est-ce que peloton am attan nga ak bruit?
Comme peloton bu dem moom.
Fii la fekk
Booy TikTok bi ku jël seen
Yéemuñu.
Fii la fekk baax, fii la fekk
C'est que TikTok bi moo dul làmb Fall. TikTok bi du làmb quoi, ñun topp ñu TikTok. Déedéet.
Baax Sëñ Tuubaa di nelaw.
Déedéet.
TikTok bi mën na ñàkk de.
Balaa moo neex dëgg.
Déggoo Fall.
Nit ki ngay waxal.
Fall. Fall, xam nga raratat.
Waaw, baax na, sa gars yi ñu ngi wax. Mais bar bi ne par yow kese na ci géew.
Noonu la demee nag te ñun wóor nañ.
Seetaanal ñetti combat yi ma si bëre yëpp.
Baax na.
Seetaanal ñetti combat yi ma bëre yëpp.
C'est am na ko ma ko envoyé woon sa gars yi.
Waaw, da nga koy seetaan, jéem a la seetaan bi ma daanoo sax seetaanal.
Waaw, loolu da ngaa bëri ci jom ba daal.
Jàmbaar xëy na duñ tilimal victoire kenn, mais jour boobu noonu. Waaw, li ci nekk ci làmb ji dafa bari. Barki Sëñ Tuubaa, loxo bii nii. Waaw, dañ ko fa bëree te fa lañ dalee. Waaw, du mais duñu yàqu bisu kenn ndax ay doomu jàmbaar lañ, ay doomu gor lañ. Buñ naree daw ah bakkan bi des fa mooñ ko gënal. Waaw, noonu la demee.
En tout cas mbokk internet Jàmmarloo TV, ah li xale bi wax yaakaar naa ni dégg ngeen ko. Boy Socé mbër la, champion la, na ko làmb bàyyi xel. Waa Géejawaay génn leen jàppale ko, mbër la, su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Lu gën a neex ci làmb mooy ngay jàppale koo xamante ni mbër la, di entraîner suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Ndax gars yi ñu ngi may wax ni jàppale bi des na bu baax a baax, ndax saa booy bëri ji li nga fiy bàyyi muy ëpp li nga yóbbu. Loolu ban message nga ci lancé ci autorités yi dëkk Géejawaay?
Waaw, mais waaw, di leen woowaat rek gars yi moom xam nga bu yënguwul bu baax rek ñoom doo leen mën a gis. Waaw, mais ñun dinañ ko xuusal ba mu yëngu incha allahu rabbi, xaaruñ ci kenn, ci kàttanu Yàlla ñun ñii nekk nii dinañ gérer lépp ci kàttanu Yàlla. Noonu lay demee waaw.
Mais ban taxawaay moom moo la war ginnaaw bi nga jógee ci sa défaite pour war a relancer wu waat bu baax a baax a baax a baax?
Waaw, li ma war dafa bari ndax ci li ma jóge man xam naa ko, métti yi ma ci dal.
Wàcce ko tuuti boos, dama am nga jàkkaarloo sa adversaire ñeme li nga wax, voilà.
Ci li ma jóge man xam naa ko, métti yi ma ci dal xam naa ko.
Dëgg la.
Waaw, li ma ñàkk loo làmb yi ji it xam naa ko. Incha allahu rabbi benn faay dootuñ ko bàyyi ci kàttanu Yàlla.
Waaw, parce que dégg naa biteel bi nga mujjee bi nga koy sotti moom nga waroon njëkk.
Waaw, mais làmb la rek, làmb moom Fall ah Waaw, làmb moom saa su ne rek ak lu beesam quoi.
Daa jaawale biteel bi.
Saa su ne boo ñëwee ci biir géew bi ak li nga fay fekk.
Dëgg la.
Waaw, mais nag làmb la rek, mënul weesu làmb.
Teel micro bi.
Waaw, dañuy santaat nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, santaat rek lañ mën. Mais bu ñu amaatee bis ci kàttanu Yàlla, bu ñu fa taxawaatee dinañ xam ne Boy Socé ñëw na. Waaw, noonu la demee.
Lan nga gën a mëne ci làmb?
Lépp laa mën faal. Wóor na Serigne Touba Mbacke, bëre bi bëreegul.
Parce que am na ñu ne yow boo jàppul doo bëre.
Déggoo li ma lay wax, ñun jàpp ñu di bëre kenn faal. Ci biir géej gi lañ jàngee bëre. Te biir géej, waaw, ci biir géej gi. Waaw. Caleçon la ñuy sol. Waaw, mais caleçon kan moo koy sol di jàpp?
Waaw, doo foo jàpp.
Fan ngay jàpp? Barki Serigne Touba, foo ñu laal dañuy bëre, foo ñu laal dañuy bëre faal, ma wax la ko mu dégg. Barki Serigne Touba.
Ragaluñ lool.
Xewagul de, mais barki Seydina Mouhamed dina xew.
Dégguma.
Xewagul, mais barki Seydina Mouhamed dina xew.
Waay Boy Socé waay.
Non, noonu la demee. Noonu la demee
En tout cas am nañ mbégte ñëw fekk si la fii, nga ñëw toog ak sa waa koñ. Dama koy faral di wax, mbër day toog ak ay moroomam, ay rakkam, ay magam. Loolu mooy tax sooy bëri ji ñu sawar a ñëw. Mbër du bew, mbër du beru, mbër du gis boppam. Ah, mbër du doon champion ba sa waa koñ ñooy champion yi, ñoom ñooy lépp. En tout cas dama lay jaajëfal. Révélation bi nga fi développé am na solo. Combat yi nga fi wax yëpp làmb la. Mais man moom bi ma ci gën a neex sa digganteeg Laurent Ndiago, parce que yéen ñaar ñaari jàmbaar ngeen. Combat boobu Ablaye Diakhaté ak labelu Diender Production. Ku ne yëg na ni taxawal nga combat le 11 août ci arène nationale. Am nga combat boo xamante ni ficelé nga ko au niveau de CNG ci diggante général bu Malika ak Jam Thiely. Bëgg naa nga dugal ci xale bi, ah, parce que xale bi dafay mobiliser. Damaa bëgg nga jàkkaarloog Ablaye Diakhaté, nga wax ak moom, wax ko li ngay mobiliser, mu boole la ci journée boobu.
Waaw, ñu ngi koy woo ci làmb ji rek, moom mu jàpp ci Boy Socé. Waaw, Boy Socé xale la boo xam ne ni lay bay waaram ci làmb. Amagul doole jooju noonu nag, mais xale yi daal ñu ngi koy topp. Waaw, te bu lay xale di topp rek, waaw, xëy na ñàkkoo dara, ndax ñoom ñooy lépp. Waaw, ndax xale mooy màgg.
Dëgg la.
Waaw, mooy doon lu ne it. Tey jii nii ñii toog fii nii suba.
Jàmbaar day topp jàmbaar.
Topp dañ kaa gis si moom.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga yaa naa ay sekk ndaanaan. C'est que daa am nu mu demee rek. Mais kii li mu def ci mbapat laa wax. Boo duggee fii drapeau yaa ngi fii fees si dell.
Dëgg la.
Boo yooyu ngay gis ay Laurent Ndiago mënoo cee lim ku ci am 15 drapeau mbapat.
Kenn jaaxal.
Géejawaay fii nii képp ku takk ngemb bu Boy Socé ñëwee da ngay naan mbër maa ngi nii.
Su paree ñu war leen ko si arène nationale bi mbapat kat.
Gis naa image am, dafa jekk ci làmb, jekk ci mbër tamit, bu dongalee sa xol dafay sedd.
Ñun bis jaaxaluñ de. Ñun bis jaaxaluñ, xam nga moo ñu jaaxal.
Ñun kuñ teg loxo dañuy dem.
Mooy dogal.
Waaw, surtout loolu.
Waaw, kuñ teg loxo rek lañ bëgg, kuñ teg loxo ñu wan léegi léegi ni booy duñ champion.
Mais Boy Socé, tey bu la promoteur woowoon wala ku mel ni Ablaye Diakhaté bëggoon sa digganteeg Luis Ndiago, est-ce que tamit duñ la woo mu jafee ci yow?
Luis Ndiago wala Laurent Ndiago?
Laurent kii ñoom xanaa dañuy añ ñoom ñaar. Laurent Ndiago laa bëgg a wax.
Fall lii sax suñ ko amee rek.
Waaw.
Ablaye Diakhaté woon wax sa digganteeg Laurent Ndiago. Donte ci deux défaites la jógee, yow nga jógee ci benn défaite, mais lamb boole na leen.
Waaw, Laurent de saa waay.
Laa bëgg a wax, voilà.
Waaw, Laurent duñu wax ci moom lu bari. Waaw, ndax saa su ne rek moom fi muy teg boppam mooy ci làmb ji. Aj na boppam ba pare quoi moom, mais duñu wax ci moom lu bari, mais saa bu ñu làmb boolee ci kàttanu Yàlla pare nañ pour bëre moom.
Pare nga pour bëre ak moom?
Déggoo li ma la wax, bu doon nii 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 nii, bu doon nii nii nii, déggoo de, dama ne.
Léegi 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 ñu bëre.
Mais moom ba tey waxul.
Bu doon nii nii, bu doon nii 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 nii, ah, paquetu mbiskit, paquetu mbiskit. Xam nga Siteu dafa wax ne Modou Lo paquetu mbiskit 22 yi du lekk benn. Ah, paquetu mbiskit wala 4 paquetu mbiskit, Laurent du yëy benn. Barki Serigne Touba, ñoo gën a pare, ñoo ëpp doole, ñoo gën a doon waaw. Barki Serigne Touba.
Kon ni ma la déggee, pare nga pour bëre ak moom.
Déggoo jàmbaar moom mooy bañ rek, moom ci moom la des, mais ñun làmb desewul ci ñun. Waaw, ku mu mënti doon nag laa lay mën a wax, ndax dañoo war a fay bor, te ki war a fay bor waroo fay lu sedd. Waaw, noonu la demee.
Te atte bor fay.
Waaw, noonu la demee.
En tout cas ñu ngi lay jaajëfal. En tout cas promoteurs yi bàyyiwuñ ci kenn. Combat boobu lancé nañ leen ci message, muy Ablaye Diakhaté, muy Assane Ndiaye, muy Fallou Ndiaye, muy waa Rio Events ñi nga xamante ni ñoo tëgg le 4 août fële ca Tëngéej, stade Ngalandou Diouf, diggante Karbala ak Nguer. Ñu ngi leen ciy woo tamit. Xale bi mbër la, champion la. Na ko gars yi jox combat bu bëre digganteem ak Laurent Ndiago. Moom defarkatu affiche yi Man dinaa ko si defar, mais képp ku si defar pare pour defar, parce que combat njarndéem la. Géejawaay jàmm gën yàgg naa nekk derby lu jëm ci Waaw, loolu.
Derby la yow, loolu derby la.
Waa
Si dëgg ñàngatang bi.
Waa jàmm gën dañoo ñu bëri ay daw làqu lañ.
Waaw.
Benn moo dañoo génne Zembre ak Bolli.
Waaw.
Fii lañ ko génnee.
Fii lañ ko
Benn guddi lañ toog di ko waxtaanee. Ñu xëy suba dégg ko biir jàmm gën.
Fii lañ ko jëlee.
Waaw, loolu noonu nag beneen dina ñëwaat si jour combat boobu.
Bu bees tàq.
Bu bees pullu.
Daaji paquet.
Dañ koy daaji nii.
Laa ilaaha
Dañ pare rek. Nañ am fi du
Ñoom nañ ñeme rek, ñoom nañ ñeme doo.
Boy Socé rek la ñuy topp.
Boy Socé.
Amul keneen.
Dëgg am na solo Boy Socé. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo.
Dëgër dëgër jooy. Tous nag.
Ak say soppe Vraiment ñu bàyyi la nga tàggatoo tamit, wax ñi la di jàppale tamit ci combat yi nga xamante ni jóge nga ci.
Ñaaw dee rafet dee.
Waaw, mooy li may njëkk a waxaat rek mooy dañoo ñor tàbbi, bokkuñu ci gësëm bi indaale. Déedéet, barki Sëñ Tuubaa dañoo ñor tàbbi. Xëy na mooy li ma lay wax rek, làmba xaw a am nu mu tëddee. Waaw, ku si nekk xam nga kumba am ndey kumba amul ndey, niñ la koy waxee rek. Mais barki Seydina Muhammad xooluñu ci mbindeef mbër yi takk ngemb. Waaw, ñi ñuy jàppale nag ñu ngi leen di woowaat rek. Waaw, ñu ngi leen di ñi ñuy jàppale ñu ngi leen di woowaat rek.
Teel micro bi nga woo.
Muy woo autorité Ndaka Géejawaay gi yëpp ñu teg loxo Boy Socé 2, ndax xëy na buñ ko tegee loxo wóor na Serigne Touba Mbacke li mu bëgg dina ko jëli. Barke yonent Yàlla Muhammad, ndax ragalu ko, ñàkk koo mënit. Waaw, bu doon lu ñuy jéem la, wóor na Serigne Touba duñ ci woo kenn, mais barke yonent Yàlla Muhammad dañ koo mën. Waaw, te bëri xewagul defar barke Seydina Muhammad bu ñu tegee loxo rek bëri xew. Waaw.
Kon li coow li bari bari, li xew yi bari bari yëpp bëri xew.
Barke Seydina Muhammad dara amul, dara amul. Waaw, day yomb rek saa su ne buñ demee foofu noonu day yomb rek, wóor na Serigne Touba. Mais lu metti li lañ bëgg Fall, noonu la demee.
Ah, mais yéen ay ñoom Ahmed Aïdara tamit ñoom ñëpp ñu ngi fi.
Waaw, moom it teg na ci loxo ci suñu combat bi jógee bi ñuy jógee nii ñàkk ko, teg na ci loxo bu baax a baax ay Momo Ndiaye. Ah waaw, sama gox bi daal ñi fi nekk ñëpp te ñuy wax autorité ñoom ñëpp teg nañ ci loxo, mais dafa des. Waaw, nañ teg seen loxo seen doom seen raq. Waaw, barki Serigne Touba Mbacke bu ñu amul lu ñu xalaat rek wala ñu koy sóoraale mbër mënuñu ñu ci làmb. Wóor na Serigne Touba Mbacke, mais làmb moo metti te bëri ay jàppale. Waaw, buñ ko amoon wóor na yonent Yàlla Muhammad xooluñu sax Modou Lo mi nekk roi des arènes, ndax lépp lu mu bëree rek wóor na Serigne Touba Mbacke am nañ qualité bu ko ëpp.
Jërëjëf.
Noonu la demee.
Kon kontaan naa ci yow, maa ngi lay jaajëfal. Ah, Boy Socé, Boy Socé maa ngi koy jaajëfal vraiment, parce que boo déggee li mu développé am na Jàmmaarloo TV. Tey Jàmmaarloo TV moo ñëw dugal la live am direct, loolu mënul ñàkk. Yaa ngi Jàmmaarloo TV.
Waaw, waa Jàmmaarloo TV maa ngi leen di waaw sant di leen gërëm rek.
Man rey na ma.
Waaw, noonu la demee. Jàmmaarloo TV.
Zembere rek waaw, di xool daw rek. Si dëgg ñaaga daan bi soosu woon. Wallaay wallaay.
Waa Jàmmaarloo TV ah. Waaw, télé bu mag, télé bu mag ci kàttanu Yàlla. Incha Allah. Baay jaajëf.
Socé ngi noonu ak gars yi vraiment ñi leen di jaajëfal gars yi, ñu jox leen rendez-vous boo xamante ni léegi léegi rek quelques instants fële ci arène nationale, kalaafu Gaston Production du mën a ñàkk en direct ci Jàmmaarloo TV. Jërë ngeen jëf.
Bëggee waa école de lutte Balla Gaye yëpp nag. Waaw, di féliciter Samba Lawbe mi am ndam démb, di ko ñaanal moom it ndam li jikko. Waaw, Cheikh Super Jamono Géejawaay moom it. Waaw, Yàlla defal ko jàmm ci ndam li mu am te mu jikko lool. Kat ASC yëpp ci Géejawaay ñu ngi leen di bëggee di leen siyaar. Waaw, di leen wax na nag nawetaan bi tàmbale mais fair play rek. Waaw, ndax ñun ñëpp ñoo bokk Géejawaay. Waaw, ndax lu ndam li rëy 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 génnul Géejawaay. Waaw, kon nag fair play la. Waaw, te ànd ak seen rakk tamit te bàyyi leen xel.
Noo toj bopp.
Non, yooyu amatul sax Géejawaay, yooyu jeex na Géejawaay. Waaw, noonu la demee. Jërëjëfati Fall, balaa fi loppee.
Jaajëf.